Jullit ñi màng nanu màng gu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale na màng ga, te moo di alal jooju mu jox ca ña mu ca njëkk a jox, moo di ñu ñuy tuddee al muallafa qulubuhum, maanaam ñi nga xam ne dugguguñu ci lislaam, naam dugg gu wér, wante seen xol jegeñ na dugg lislaam. Waaw, seen xol jegeñ na dugg lislaam, sopp nañu jullit ñi, ñu ngi jaxasoog jullit ñi, waaye nag seen lislaam taxaw gu ko war a tax. Ñooñu yonent bi jox na leen adaka, jox na leen ca màng ga. Lu tax? Ngir rek gën a dëgëral seen xol ci diine, wane ne diine lislaam diine teraanga la. Am na ci ñoo xam ne jox na leen ngir ragal seen lor. Waaw, yonent bi jox na leen. Lu tax mu jox leen? Ngir ragal seen lor. Ndax itam li tax, ndax ñoom dañ di boromi pexeek yépp, su leen yonent bi jaaree ci teraanga, amaana seen ñaw ka seytaane dana dog. Nee na itam am na ñoo xam ne jox na leen ngir xam ne am na nu gannaaw, suñu tuubee ñi topp seen gannaaw ñépp danañu tuub ànd ak moom. Am na ñoo xam ne itam jox na leen. Li tax mu jox leen moo di bi ñu duggee ci diineeg léegi yàggul, te ceddo gi setagul ci ñoom, mu jox leen ngir lislaam nekk noflaay ci ñoom, nekk teraanga ci ñoom, ba lépp lu di jikko ju bon mën a dañ ci ñoom, ñu gën a jàpp lislaam. Moo tax Sidna Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu wax ne bi lislaam demee ba siiw ba yaatu nag, moom lànkoon na loolu. Waaw, ni ko yonent bi doxalee, moom bi mu toogee ci xilaafa gi, am na côté boo xam ne moom daf ko dog. Mu mel ni borom bi subhanahu wa taala wax na ci suuratu Tawba, di nettali xew-xew bi ni mu demee, di wax yonent bi ne ko: yàgg naa laa jàppale ci ay barab, ci ay situation yu difficile. Borom bi subhanahu wa taala wax ne: bismillahi arrahmani irrahim, laqad nasarakum allahu fi mawatina kathiratin wa yawma xunayn id acjabatkum kathratukum falam tugni ankum shay'a wa daqat alaykum al ardu bima raxubat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminina wa anzala junuudan lam tarawha wa cadaba alladina kafaru wa dalika jazaau alkafirin. Borom bi subhanahu wa taala wax na ne yonent bi, dimbali naa la ci barab yu bari. Na nga fàttaliku bisu Xunayn, ba ngeen yéemee seen bopp ndax seen bariwaay, te seen bariwaay ga jëriñu leen dara, ndax da ngeen mujj ne waqit daw, suuf si xat lool ci yéen, ngeen ne waqit daw wan gannaaw noon yi, te loolu ñaaw na ci jullit. Nee na man Yàlla maa wàccee nag ak ñeme ci yéen, maa ko wàccee ci yow ba dawaloo, maa ko wàccee ci way gëm ñi ba am ñu des ak yow, maa ko wàccee ci ñoom itam ba gannaaw ba ñu dawee dellu si na. Ma wàccee ay malaaka yoo xam ne gisu leen leen. Waaw, ma wàccee ay malaaka yoo xam ne gisu leen leen. Mu mel ni kon borom bi subhanahu wa taala, ku wàkkirlu ci moom mu teel la boppam. Gannaaw ba ñu jógee ci xare boobu ñuy tuddee xare Xunayn, te mu bari ay tur lool, ndax am na saxaabi bu ñuy wax Talxatu bnu Ubaydillah, tuddee nañ ko aljawaad. Waaw, lu tax ñu tuddee ko aljawaad? Ñu ne li kathrati infaqihi ala al askar. Nee na li tax ñu tuddee Talxatu bnu Ubaydillah aljawaad, ndax fu dégg nga neneen ci xare bi de xare Xunayn, daf ci dépensé alal ju bari pour dimbali soldaar si. Mu mel ni kon bu ñu jógee ci xare Xunayn, danañu song benn sariya, mu di sariyatu Abi Amir al Ash'ari.
Wala ñu tuddee ko sariyatu gazwati Awtaas, mu di Hawazin bayna qawsayn. Abu Amir al Ashari bay la, bay tëx la ci Abu Musa al Ashari, saxaabi bu baax boobu. Abu Amir mu ngi bokkoon ci kibaaru saxaaba. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppee ci xare Xunayn, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppee ci xare Xunayn, wax nanu ne ci la yebal benn armée ci, dégg nga, Awtaas. Gannaaw xare Xunayn, ña dawoon ci giir Hawazin dañu séddali ko ñetti kuréel. Am na ci kuréel bu nga xam ne dañu dellu Taayif, maanaam dañu dugg Taayif. Am ci kuréel boo xam ne dañu dugg ci Naxla. Am kuréel boo xam ne, dégg nga, ñu nga nekk ci Awtaas. Moo tax Abu Amir al Ashari, yonent bi yebal ko ci Awtaas. Bi mu ñëwee, fekk na leen ñu dajaloo, ñoom soldaar soosu, mu xeex ak ñoom foofu. Nee na Abu Amir rey na ci ñoom 9 jàmbaar yoo xam ne dañ doon léewatoo. Ngoog lu jiitu nag mu leen di rey, kenn ku ci nekk moom Abu Amir woo na la ci lislaam, waaye yaa bañ. Nee na moom Abu Amir, Yàlla dogal na foofa la gaañoo, ndax foofu la shahide, mujj na nekk martyr, ndax foofu lañ ko reyee. Ndax ku ñuy wax Al-Alla ak Awfa, ñoom doom leen ci Xaaris, ñoo ko rey. Ñu ne Abu Musa nag al Ashari daldi remplacer bayta xam boobu di Abu Amir gannaaw ba ñu ko reyee. Mu mel ni wax ne ni loolu Umar ibnul Xataab moo ko proposé, ne leen comme rey nanu Abu Amir, na Abu Musa al Ashari nekk xalifaam. Nee na nit ñi daal di saxal loolu. Nee na nit ñi nag continuer di xeex. Nee na ba jullit ñi ñoo mujj gañe, nangu neen ci ñoom ay màng gu bari, jàpp ci ñoom itam ay jaam. Kooku sariya la bu am solo yonent bi jiitaloon ci Abu Amir al Ashari. Biñ ci jógee, ñu dugg ci beneen sariya, mu di sariyatu Tufayl ibn Amr. Yonent bi mu ngi ko yebaloon ci Dil Kaffayn. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee dem Taif, ci la yebal Tufayl ad-Dawsi. Mu yebal ko Tufayl ibn Amr ad-Dawsi, ci la ko yebal ci Dil Kaffayn. Loolu mu ngi amee woon ci weeru Shawal ci atum juróom-ñetteel ma ci gàddaay ga. Lu tax? Nee na pour mu màbb ko. Nee na itam na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sante woon, noonu la ko defee. Lakk na ko, yàq tabarkàlla barab ba, daa di fay way nag ni: yaa dal kaffayn lastu min ibadika, yaa dal kaffayni lastu min ibadika, milaaduna aqdamu min milaadika. Waaw, inni xashashtu naara fi fuaadika. Mu mel ni moo tax boo xam ne ñoom ñoo ko daan defar. Bañ ci jógee itam, ñu song benn xare bu ñuy wax gazwatu Taif. Mu ngi amee woon ci weeru Shawal ci atum juróom-ñetteel ma ci gàddaay ba, di tolloog 630 ci juddug Seydina Isa alayhi salaam. Mu mel ni Bi di Taif jiitu woon nañu wax ci ay mbiram, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Abu Talib faato ak soxnaam su baax sa Sayyidatuna Khadija, ca la jaaxle woon nag, daldi wuti ndimbal ci giir Saqif foofu ci Taif. Ñu gàcceel ko fa, toroxal ko ba mu mujj dellu si Màkka. Loolu ci atum fukkeel ma ci gàddaay gi la am. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon bii nag wute nag yoonam bële. Bële dafa demoon di ñaani ndimbal, waaye bii nag dafa dem pour xare jeeg moom. Ba mu xamee ne Malik ibn Awf ak mbooloo mu bari ci kilifa Taayif yi dellu nañu Taayif gannaaw bi ñu leen dumaa ci Xunayn. Fekkoon na boobu ñoom ngir Saqiif defar neen seen tataya ba mu baax, ñu dugal ci seen dundu at. Léegi nag bi ñu leen gañee ci xaswatu Xunayn, ñu daw jóge ci xare boobu, ci leen dugg nag ci seen tataya, daal di tëju nag ca biir armée wu nag ba jekk, fas yéene ku leen song si ñu xeex ak moom. Boobu Malik ibn Awf an-Nadari nee na mu ngi ànd ak ñoom. Yonent bi nag ci la départ ba agsi Taïf. Ba mu ñëwee mu daldi camper foofu nag. Xeex bu metti dox na diggante yonent bi ak waa Taïf. Sànnante nañu ay xeej ak i fit. Waaw, te waa Taïf ñu mënoon a sànni lanu, ñu juboon loxo lanu. Moo tax rey nañ ci jullit ñi lu toll ci 10 góor, 12 jàmbaar. Bokkoon na ca ñañu rey ca góor ña doomu Seydina Abu Bakr bu ñu tuddee Abdallah Ibnu Abi Bakr. Foofu la nu ko reyee, ndax dañ ko jam-jam bu metti, deret ju bari tuuru ci moom, mu mujj faatu. Abu Sufyaan ca lañ ko jame ci bët nag. Waaw, bët ba luqee ko, mu taawu bët bi ci loxoom, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, hadihi ayni usibat fi sabilillah, lii de sama bët la, xare ci yoonu Yàlla moo tax mu luqee ko." Yonent bi ne ko: "In shi'ta da'awtu Allah, su la soobee nga bàyyi ma ma ñaan Yàlla sa bët bi delluwaat mel na mu meloon, wala boog bu la neexee nga bàyyi ko noonu, Yàlla remplacer la ko bët bu ko dàq ci aljanna." Abu Sufyaan daal di sànni bët ba ci suuf, ne ko: "Bëtu àjjana ma dàqal." Waaw, Abu Sufyaan mu njëkk ma de wute nag bi. Waaw, wax ne ni mujj na ñàkk ñaari bëtam moom Abu Sufyaan. Waaw, ndax ci xare Yarmuuk, ginnaaw bi yonent bi faatoo, bi jullit ñi di xeex ak romain yi, wax ne ni ci leen luqiwaat beneen bët. Waaw, waaye kon ñaari bëtam yépp ñàkk na ko fi sabilillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jóg jëm ci fi ñu def jàkkay Taayif ja, lu jiitu ñu koy tabax. Fa la samp nag ñaari xubba pour ñaari soxnaam yooyu, mu di Ummu Salama ak Zeynab, ndax ñoom la àndaloon ci xare bi. Yonent bi julli mu julli foofu yépp daf ko wàññi. Encerclé nañu dëkk boobu ñuy wax Taïf lu tolloog 18 fan. Ñu ngi sànnante espèce su ay lacrymogènes yu ñu tuddee manjaniq, di sànnante fitt ak xeex, mu di xare bu metti diggante Taïf ak jullit ñi. Mu mel ni Ñu demee dema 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 dem ba mbir mi metti te waa Taif xamatuñu nu ñuy def. Ci leen dégg nag benn baat bu ne: ndax ku génn ci ñun, maanaam ci yéeféer yi, ñëw ci jullit ñi joxe boppam, dana nekk gor? Yonent bi ne leen waaw. Nee na ñu commencé nan pëccët nag di génn ci seen xisn ya, di ñëw di taxaw ci kanamu yonent bi. Ku génn ñëw rek, yonent bi goreel la. Ku génn ñëw rek, yonent bi goreel la. Nga gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, yonent bi ku amoon yërmande la. Waaw, ku amoon yërmande la moom sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne xare boobu sax yonent bi digle woon na loo xam ne daawu ko digle, te moo di nanu dagg seen garabu raisin ya, nanu lakk seen tool ya. Waaw, jullit ña daal di koy def. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare bi xare bu metti la woon diggante moom ak waa Taif. Wante danañu tudd rek xew-xew bu ñeewant ci xew-xew bi, ndax ba ñu jàppee ci waa Xunayn ay jar-jar, te moo di ay jaam, jàppale nañu jigéen ju baax yoo xam ne nàmpandoo na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen jooju nag Xalimatu Saadiya moo ko jur, mu ngi tudd Sheyma. Mook yonent bi nàmpandoo nanu. Yonent bi jàpp na ko mu bokk ci jaam yi ñu jàpp, wante xàmmewu ko. Ay mbokkam ne ko: yow de, kii la jàpp ku baax la te ku am yërmande la, te kat bañ koy wax ñoom ay yéeféer lañu, te jàpp na itam ci say mbokk lim bu takku. Soo ko feeñoo ne ko doomu Xalima nga, dana la baal te dana baal ñi nga àndal. Sheyma daal di ñëw ba ci kanamu yonent bi ne ko: ana uxtuka ya rasulallah? Mu ne ko: man kat sa sœur laa, yow yonent Yàlla bi. Ndax ko bokkal ween rek, bu dee góor sa frère la, bu dee jigéen sa sœur la. Yonent bi ne ko: wama alaamatu dalik? Lan moo ma mën a wan ne ñun ñaar ñoo nàmpandoo? Mu daal di koy wan nag benn matt bu ko yonent bi màttoon ca bañ dee nàmp, maanaam bañ dee ndaw di nàmp ci kër Sayyidatuna Xalima. Bi yonent bi gisee matt matt boobu, gis fa mu marqué, ca la xamee nag ne kii moo di Sheyma mi nga xam ne Xalimatu Saadiya moo ko jur. Ci la yonent bi daal di jóg ci saasi, daal di dindi kaalaam lalal ko ko. Waaw, ni nit di teeroo ganam gu mu fonk, lalal ko tapis rouge mu jaar ca, noonu la dindee kaalaam gu sell ga lalal ko ko ci suuf ngir terale ko soxna soosu di Sheyma te bokkoon ci jar-jar yi ñu jàpp. Noonu mu ko defal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon na ko Xalimatu Saadiya. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu xamee Sheyma, daf ko wax ne ko: laajal loo bëgg ñu jox la ko. Mu ne ko itam: ràmmul ci say mbokk lu la neex, ku la neex ñu jéggal ko. Waaw, koo ñaanal intervention rek ñu baal ko. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam teraanga, jëmm ji moo tedd, moo baax. Kii de kenn mënu koo gën, ndax du suul njëkk mukk. Wax nañ ne lu tolloog 6000, nee na ci ñu ñu jàppoon ci ay jaam te ñu bokk ak Shayma jéggal na leen, baal na leen, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir rek teral ndaw soosu nga xam ne ñoo nàmpandoo ci kër Sayyidatuna Xalima. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemu ca, jox na ko ay gàtt yu bari ba mayaale ko ay jaam. Waaw, ndax may na ko xale bu ñuy wax Makxul ak benn jéebéer, jaam bu jigéen bu ñuy wax Jaari. Dégg nga, nee na may na ko benn xale bu ñuy wax Makxul, may na ko benn jaam bu jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw xare boobu, yebal na ku ñuy wax Qays ibnu Saad, dégg nga, ci Suda. Ñu continuer ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal na Qays ibnu Saad ibnu Ubaada al-Xadraji, mu yebal ko Yaman. Mu ngi ànd ak nag lu tolloog 400 jàmbaar. Daf ko digaloon pour mu xeex ak giir googu ñuy wax Suda. Ñoom maanaam giir lañu ci Yaman. Mu mel ni ku ñuy wax Zayyad ibnu Sadai, Zayyad ibnu al-Xaaris as-Sadai, moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko armée bi nga yebal mën nañu wàññeeku. Yonent bi ne ko lu tax? Mu ne ko samay mbokk lanu, soo ma bàyyee su ma waxtaanee ak ñoom danañ dugg ci diine, aajawul ngay yëkkati ngànnaay di xeex ak ñoom. Yonent bi ne ko lu ma am rek jàmm ma ko gënal, kon nag wàññil soldaar si te nga dem. Moom moo dem waxtaan ak ay mbokkam, gaaral leen lislaam, ñu daldi nangu def délégation ñëw tuub si ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi wax Zayaat ne ko innaka mutaaun fi qawmik ya axa Suda. Mu ne ko yow kat say mbokk déggal nanu la. Nee na Zayaat ne ko balillahu hadaahum, mu ne yàlla namm ci ñoom njub rek, ndax mënoon naa dem ñu bañ. Wax nañ ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu dee julli fajar, moom Zayaat la digal pour mu noddu. Keroog Bilaal noddul, Zayaat moo nodd. Bi ñu taxawalee julli gi war a liqaam, Bilaal nar a liqaam, yonent bi ne ko ki noddu moo war a liqaam. Waaw, fa araada Bilaal an yuqiima, fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna axa Suda adan wa man adana fa huwa yuqiim. Kon sariya boobu noonu la demee. Yonent bi yebalaat beneen sariya, mu di sariyatu Uyaynatu bnu Xisn al-Fadari. Yonent bi mu ngi ko yebaloon ci giir Tamim. Mu ngi amee woon ci weeru Muharram ci atum juróom-ñeenteel ma ca gàddaay ga, di tolloog 630 ci juddug Seydina Isa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole woon na ko ak 50 jàmbaar ci arab yi. Te kat booba muhajir bokk ci, ansaar yi bokk ci, amul kenn ci muhajirin ku bokk ci sariya boobu wala kenn ci wàll ansaar. Ñu doon dox guddi gi nag di nëbbatu bëccëg gi. Mu ngoog sariya boobu nag wax nanu ne sariya bu yéeme la, ndax li waral yonent bi yebal sariya bi moo di ku ñuy wax Bishr ibnu Sufyaan. Yonent bi daf ko yebal ci Bani Kaab ci giir Xudaa pour mu jël seeni adaka.
Te ñoom ñu ngi dëkk ak giir Tamim. Bi Bishr demee ba jël adaka ya, giir Tamim daa di ne daal lii daal c'est pas normal. Yéen suñuy mbokk ngeen, yéen Bani Kaab, suñuy dëkkandoo ngeen. Muhammad di leen nax rek di jël seeni alal, pourquoi? Kon bu leen ko jox seeni alal, tey sax azaka ji du fi génne. Ñu daal di ngànnaayu, daal di ñëw ba ci Bishr ne ko génnal dëkk bi, doo fi yóbbu benn azaka. Banu Kaab ne leen ñun kat gëm nanu, tuub nanu, dëggal nanu lislaam, te azaka ponk la ci, kon bàyyi leen ñu génne ko. Ñu ne leen déedéet, azaka ji daal du fi génne, ñàkk ngeen fayda lool, fii daal gëléem du fi génne, benn gëléem sax du fi génne. Ba Bishr gisee loolu nag, ci la dellu Madina, daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Bani Kaab taxawoon nañu pour génne adaka, waaye Bani Tamim ñoo lànk. Ci la yonent bi daal di yebal Uyayna, mu daal di ñëw xeex ak ñoom, duma leen. Mu daal di yebalaat beneen sariya. Sariya boobu mu ngi cay yebal ku ñuy wax Walid ibnu Uqba, mu ngi ko yebal ci Banil Mustaliq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal na Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muayt pour mu dem jëli adaka ya ca Banil Mustaliq, ndax ñoom dañu tuuboon tabax seeni jàkka, wante nag seen diggante ak diggante Walid mi dafa am noonoo gu ci doxoon ca ceddo ga, maanaam ci jamonoy jaahiliya. Ba ñu déggee ne Walid a ngi ñëw pour jël si adaka yi, ca la lu tolloog 20 góor ci ñoom, xam ne ay jàmbaar lañu, ci lañu génn ànd ak gëléem yi ak gàtt yi pour nam ma génnee adaka ji jox ko Walid pour mu yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Medina. Ñu bég lool nag ci li yonent bi yebal Walid, te Walid mi nekkoon seen noon démb. Génn googu ñu génn itam ngànnaayu pour rek màggal Yàlla, màggal yonentam bi. Wax nanu ne Walid ibnu Uqba mi, ba mu leen gisee ak seeni ngànnaay, mu foog ne dañoo génn pour xeex seeg moom, fekk ñoom dañoo génn pour teeru ko, teral ko, ndax loolu mooy aada ci ñoom, buñ dee teeru gan dañuy ngànnaayu. Moo tax gaawtu baaxul. Moom Walid ibnu Uqba ne poqet daw, foog ne dañu koy rey si. Ba mu dawee nag, daal di ñëw Medinatul Munawwara. Waaw, bi mu ñëwee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ma yónni woon kat murtat nanu, génn nanu ci diine, ba ma leen jubee ñu nga ngànnaayu pour rey si ma. Am ñeneen ñu ñëw daal di informer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñoom kat xeex si wuñu woon, dañ ko doon teeru rek, waa ji moo ëppal. Walid ci boppam ñoom moo ëppal. Foofu nag ci la aaya ba wàccee, borom bi subhanahu wa taala di attirer attention yonent bi ne ko bul topp borom làmmiñ yu gaaw yi, waaw, bul topp ñu ëppal ñi, waaw, bul topp koo xam ne lu ne tëll rek mu ne damm na, waaw, na nga tey bu baax, na nga tey bu baax ci xabaar yi ñu lay indil. Waaw, moo tax kilifa du gaawut. Waaw, la indilee xabaar segg ko, waaw, segg ko ba mu wér, booy wax nga wax, booy jëf nga jëf, waaye indil la xabaar rek nga jëfandiku mën ngaa def musiba. Borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi Yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala, ci suuratul Xujuraat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko: yéen way gëm ñi, su leen ab kàccoor indilee te xabaar, na ngeen ko leerlu. Waaw, na ngeen ko leerlu, ndax damay bañ rek ngeen songu nit teg ko ci erreur. Yonent bi daal di leen jàngal, daal di leen di jàngal nag aaye bi. Yonent bi daal di yebal nag saxaabi bi ñuy wax Ubbaad ibnu Bishr, mu dem jëli azaka yi ca ñoom, jàngal leen sharia al islam, jàngal leen itam alquran. Kan mooy Walid ibnu Uqba mi? Walid ibnu Uqba mi frère la ci Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu ci wàllu ndeyam, maanaa doomu ndeyam la. Tuuboon na ci fatxu Makka, moom ak frère am bu ñuy wax Xaalid ibnu Uqba. Moom Walid mi nga xam ne moo def jéey ji, indi xabaar bi ci dëkk bu ñuy wax Kuufa,